Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar, ñamati mbégte, kontaan ma baax a baax, ñamati mbégte baax ñëw seet ci sëñ Cissé, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne li jëm ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mu amoon ay dig daje yam ñu si waxoon, mu diggoon ñu si loo xamante ne nii après lamb ja ngeen ñëw daane wax ne lamb ja demee ak kay daan. Te nag ñëw seet si ki nga xamante ne tamit nag tey waaw mooy sëñ Cissé, ñu fas yéene waxtaan combat boobu. Sëñ Cissé, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiiru, saa borom bàyyi ko fi lool Mbakke, di ñaanal tarixa yépp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te nu wér. Di ñaanal waa bitim réew, suñu borom defal leen tawfeex ak taysiir ba ñibbi seenam réew. Di ñaanal àddina sépp jàmm. Kuy dégg sama kàddu, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Di sàkku ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax. Di wax ne abu ñoo ngi lay fay. Waaleykum salaam.
Yaa ñu ko diggoon lamb ji bu desee 2 jours wala 3 jours ngeen ñëw ñu waxtaanee ci combat Ama Baldé ak li nga xamante ne mooy Modou Lo. Ñëwaat nañ tey ci combat boobu tey, sëñ Cissé, lan lañ ciy xaar ak loolu ñu ci mën a wax ak coow li am ci combat bi, wax ji bari ci lool.
Waaw, wax ji moom bari na ci, ante faaw mu bari ci, ndax làmb joo xam ne daanaka ay at a ngi nii ñu taxawal ko, saa bu ñëwee mu yàqu rek. Làmb jooju moom war naa bari coow, te diggante Modou Lo ak Ama Baldé faaw mu bari coow. Parcelles ak Pikine dafa nekk ñaari naataango, ay derby la. Bu doon maxi la football sax, dama lay wax ne la nii lay demee. Ante Yàlla dina def ñii ñu ci dëggee ci bismillahi rahmaani rahim, dina jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin daal, incha Allah.
Tiitaange gi nag mooy tiitaange combat bi, nit ñi xaw ci am ay tiitaange lool ci làmb ji, surtout ci côté violence bi, supporters yi et cetera, ak nu mu nekkee derby. Parce que boo xoolee Eumeu Sène ba muy jël roi, Eumeu Sène keroog ba nga Modou Lo di daan di jël roi bi, Pikine la ko jëlee. Modou Lo diggante mag laay bi yëpp et cetera, Pikine la. Modou Lo dafa yàgg daan mbëri Pikine, ba ci Ama Baldé mi muy bëre sax, combat revanche lay Ama Baldé di jëlaat ci Modou Lo parce que daanoon na ko mbapat.
Waaw, moo tax man la Pikine ak Parcelles ay naataango lan ñoo xam tamit ay benn waar lan. Ni Parcelles ni Géejawaay ak Pikine nekkee ay benn waar, noonu la Parcelles ak Pikine nekkee ay benn waar. Léegi nag loolu moom daanaka Modou Lo daanaka mën naa laa wax ne lim tëral Parcelles, Pikine daa bari ci ay mbër. Yaa ngi gis vidéo bi ama seen naa ko fiis fayul ma. Yaa ngi koy seetaan. Ah, dégg nga ko Modou tontu, nee na ko yóbbante galgal tëjul làmb. Wax na dëgg de. Des fois nga gis mbër moo xam ne day am combat, ay nit sonn ca, daj ca, def ci coono bu ne. Wante bu arbitre bi waaj a sifflé, ñëpp ay génn ba mu des moom mbër ma. Te da ngay gis ni du ci am lu ko neex. Noonu la demee, yóbbante galgal tëjul làmb, loolu ko Modou wax mooy dëgg de. Waaw.
Mais lu ñuy xaar ci combat boobu?
Combat bi daal, Serigne Cissé moom daal moo ngi fi engagé wu nag ci combat bi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaanal Modou Lo. Modou Lo ci laa engagé wu. Fas yéene kaa ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy la cinq diggante mag Ama Baldé. Te bu soobee Yàlla am nañ ci yàqin ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko may ndam lu sedd guy, te nekk ndam moom. Nee naa la ndam la la jig. Waaw, moo tax ñuy ñaan Yàlla mu sedd, te bu soobee Yàlla dina ko may ndam diggante mag Ama Baldé bu soobee Yàlla, incha Allah.
Da nga gis Modou Lo mooy daan Ama Baldé ci combat bi?
Kuy ñaanal sa mbër naam moom mooy daanu.
Amul de.
Mooy daan bu soobee Yàlla.
Dëgg la de.
Bu soobee Yàlla kay Modou Lo mooy daan Ama Baldé. Kenn du ñaanal sa mbër naa mooy daanu de. Loolu boo ko defee sax yow, est-ce que mbër mi lay ñaanloo sax dina la kii, wala nit ñi lay seetaan sax dina la kii? Man bu ma doon ñaanal picc am picc lu koo xam ne tey jii sax yow mii sax ma ngemb la nga war a dajeeg Bombardier, dama naa la yow yaay daan.
Dëgg la.
Wante yow yaa daan gi nag du ma ko nekk koo xam dama koy wax ci samay nafsu bakkan wala ma koy wax ciy caaxaan. Ndax jamono ji daa yàqu, te lu yàqu internet yee ko yàq, lu fi defaru internet yee ko def. Moo tax looy wax nay leer ci doomu aadama yi. Wante suñu mbir ci Yàlla lañ ko teg, Yàlla lay ñaan, ci Yàlla lay commencé, jeexal ci Yàlla. Wante ci kàttanu Yàlla Modou Lo laay jàppale. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Yàlla, la cinq Yàlla dina may Modou Lo ndam ci kaw Ama Baldé, incha Allah.
Ci combat bi?
Ci Ama Baldé nga naa ma la cinq ci combat bi. Ci yow kay ci kàttanu Yàlla Modou dina am ndam ci kaw Ama Baldé bu soob Yàlla.
Sëriñ si internet ñu bari dañoo ñu bari ci internet bi, sëriñ dañuy génn koo wax rek mu ne Modou Lo day daan Ama Baldé.
Man gëm-gëmu doomu aadama du ma ko weddi. Nee naa la ku ne laa nangul, ndax du ma weddi nit defar sama bopp. Ku ne la la Yàlla may nungul naa la ko. Ku génn wax ku nekk sa gis-gis la ak sa xam-xam ci li ma jàpp. Moo tax it du ma weddil kenn, te lu Yàlla def nit ki nungul naa ko. Moo tax du ma critiquer kenn.
Wante Serigne Cissé daal engagement bi mu jël muy Modou Lo lay jàppale, Modou Lo lay ñaanal. Te bu soobee Yàlla dina fi jóge dem stade, ngeen gis ko muy jàppale Modou Lo ba ñëpp xam ne mi ngi koy jàppale. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Yàlla ak darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam, Yàlla dina may Modou Lo ndam la 5 incha Allah, ndam bu sedd guy.
Mais jël bi ni muy demee, làmb ji dóor mu daanu lay doon wala kat appi lay doon wala?
Xam nga danoo nekk ci dernier réglage yi.
Waaw.
Te mën ngaa wax lii ay sëriñ dégg la dem def ay sarax ngir yooyu noonu. Waaw, ni ma lay xamal daal di la ko ñamal mooy làmb ju jël bi du nekk ci biir géew bi, ci digg géew bi du ci nekk moom. Dana weesu digg géew bi tuuti rek. Ci la kii daanu, ci lay daanoo. Te bu soobee Yàlla Ama Baldé mooy daanoo foofu. Beneen bi kay damay laaj nit yi internet yi may seetaan ndax ñu yóbbu Ama ardo, Modou yóbbu Ama ardo wala mu bañ kaa yóbbu. Yéen nag yéen ay Siise bu leen ko kiyee suba ngeen yónnee ma ko ci TikTok bi ak sama numéro bi ngeen envoyé ma ko message ndax Modou yóbbu ko.
Ardo dina ci am.
Déet, nit ñi ñooy choisir.
Ah, ñooy choisir.
Nan choisir rek, xam nga loxo yi Ñu ngi ciy jéem ci loxo yi waat mën ñu dara ci loxo yi.
Dëgg la.
Damay laaj nag ni ndax da ngeen a bëgg ma yóbbu Ama Baldé ardo wala ñu bàyyiwaat ko daan ko daan boo xam ne daal day xaw a silvissé tuuti ah. Ndax
Jërëjëf sëñ Cissé, te daa mel ne lii ma nekkoon kàddu yi tey ci li nga jëmale ci li nga xamante mooy ci làmb ji.
Waaw, dañ doon leeral doomu aadama yi rek. Ndax am na ñoo xam ne xamuñu fan lan fare, wante Modou Lo laa àndal. Moom laay liggéeyal. Te ragal day xañe wërsëg. Waaw, te nit ku santut nit santut Yàlla sant nit. Waaw, te ku ragal nit ba pare ñime Yàlla, loolu moom ci danse lay nekk. Ñaanay sama métier mooy sama métier. Ku ma fay xooluma kii xooluma kee, ku ma fay ma liggéeyal la. Ndax liñ may jox ci laay dimbalee samay mbokk, ci laay joxe dépense, ci laay yoree samay soxna ak samay doom. Na nit ñi comprendre loolu. Man daw ma ànd ak benn mbër. Bañ na ba avant làmb ji def naa sorti ku nekk ma wax sarax bi nga xam ne boo ko defee Yàlla mën na laa may ndam. Waaw, te nag Yàlla Modou Lo la ma booleel ci làmb ma moom Ama Baldé. Te bu soobee Yàlla, Yàlla dana may Modou Lo ndam. Incha Allah.
Rendez-vous le 5 incha Allah.
Bu soobee Yàlla la rendez-vous kay lëndeeg jàmm rek ñu toogaat fi waxtaan ko ci loo xam ni mbégte lay nekk ci kàttanu Yàlla ak tawféex. Ak loo xam ne tey jii nii oyof tegu mat sëkk rek. Waaw, wante daal ñoo ngi ñaan ci barkeb tarixa yi. Ci barkeb tarixa yi nga xam ne moom laay ubbee, moom laay tëjee. Yàlla may Modou Lo ndam lu sedd guy lu gën ci moom. Waaw, loolu daal laay ñaan, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni kàddu yi bu jubee Yàlla la, bu dëngee ñu jàmbu xeeb bi la.
Jërëjëf sëñ
Kum naqari nag ci kàddu yi wala nga dégg ci loo xam ni neexu la, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax te xam ni defar laa doon def rek ak wax.
Dëgg la.
Ku xam ne nag neex na la Yàlla la. Ñoo ngi wàcc suñu kàddu foofu di toroxlu bu baax di wax ni Serigne Cissé ab jullit la, taalibab Cheikhul Khadim la. Yàlla lay commencé jeexal ci Yàlla. Ñoo ngi ñaan ci mbaaxug Yàlla, kàttanug Yàlla mi nga xam dara tëwu ko ci bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad ak Seydina Muhammad bëgg gi mu ko bëgg alayhi salaatu salaam, nga xam ne moo tax suñ borom wàcce ñu ci àddina. La 5 Yàlla na nekk bisu Modou Lo boo xam ne da ci feete ndamam digganteem ak Ama Baldé, daan ko jël bu leer naññ. Modou Lo daan Ama Baldé jël bu leer naññ, Modou Lo daan Ama Baldé jël bu leer naññ, Modou Lo daan Ama Baldé jël bu leer naññ ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.